Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Mbokki Sénégal, yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo lépp lu jëm ci ay dàll en cuir, wala boog ngeen yittewoo ay fauteuil yoo nga xam ni ci cuir lañ koy defaree, wërale ko cuir pur et dur, gaawal gaaw seeti waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères. Ñoo ngi fa ci Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20. Boo demee, lépp loo nga xam ni moom la soxla ci dàll, dinañ la ko defaral ci ay dàll yu bees tàq, taaru lool, yu neex a doxee lool, wala boog ay fauteuil canapé en cuir, taaru lool ci jekk lool. Demal seeti waa kër Serigne Massamba Diop. Boo fa demee, sa aajo faju, di nga fa fekk Niang et frères. Dinañ la dalal ba noppi jaay la ay dàll yu taaru lool, dàll yoo nga xam ne ci der lañ koy liggéeyee, wala boog ay fauteuil ngir nga taalal sa salon. Ngir jokkoo ak Niang et frères, wooteel ci compte 76 515 71 62 wala nga woote ci 77 270 13 13. Waa kër Serigne Massamba Diop Niang et frères, Dakar, Médina, marché Tilène, rue 31 angle 20, wala boog nga toog sa kër, woo leen def say commande ci 76 515 71 62 wala 77 270 13 13.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban, wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko boole. Mbokk mi laaj nee na liggéey yi nga xam ne loi bi da koy tere fii ci réew mi, lu mel ne nee na war gaynde nga xam ne ci loi yi dañ ko tere, waaye teewul ñu ngi koy def. Muy laaj liggéey boobu luy àtteem. Waaw, lépp loo xam ne day loi yi dañ koo tere ngir njariñul mbooloo mi, loolu lu ñu war a tënku la, tere ko dañ ko war a bàyyi, ndax lislaam li muy santaane, bu dee loo xam ne waliyul amr, ki yilif nit ñi, daa digle mbala mu tere ci loo xam ne wuute wut ak sharia te njariñul nit ñaa nga, dañ ko war a topp. Lu mel ne ni ñuy doxee ci tëli bi, kii kenn ku ne am foo war a jaar, loolu lu ñu war a sàmm la, ndax njariñul ñëpp ci nekk. Saa bu ko nit ki xëttee rek, lor mën na ca am. Su boobaa nag xëtt ko bàkkaar lay doon, dagan nit di ko xëtt. Kon lépp luñ tere rek te tere ga ngir fekk lor la, boobaa dañ ko war a bàyyi. Ku ko lànk nag dana am bàkkaar ci xëtt googu, te bu ci lor amee mooy gàddu lor ja. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na almusabaatul ashr, ndax nit ki sañ na koy jëfandikoo ci lu moom ci ndigal? Waaw, xeeti wirdo yëpp nag, liy tax nit ki jariñu ci njariñ liñ ci seenu yëpp mooy mu am ci ndigal. Bu ko jëloon nag ci lu ndigal moom, jël barkeel lay doon rek. Jagle yi ci am dëgg-dëgg am na ci yoo xam ne yoo mën na ci bañ a jot. Bu ci defee lu baax nag dana jariñu, dana ko amal njariñ, waaye li gën daal yooyu mooy nga jëlee ko ci ndigal door ko jëfandikoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ñaari way dencante, kenn ki noob morom ja ba lu mu ko wax mu def ko? Nopp njabar la, ak njabar genn ku ci dagan amul. Ak njabar la te njabar daganul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne bu ñu noddu allahu akbar ji dañ koy wax ñeenti yoon, mu ngi laaj ba xam noddu daa am fu mu yem wala amut fu mu yem. Waaw, noddu de ay Seex la, ay anam la yoo xam ne bokk na ci ñoo xam ne dañuy wax allahu akbar ñeenti yoon ci tàmbali bi, daal di andi baati seere yi mu àgg. Loolu benn anam la ci nodd yi, waaye am na geneen nodd goo xam ne nag ci mazhab Malik moom la ñuy sukkandiku, mooy nodduk Abu Mahzura, nga xam ne moom allahu akbar ñaari yoon lañ koy wax, ñaari baati seere yi ñu wax ko ndànk, boo noppee yëkkatiwaat ko ci kaw, mooy kiñ baaxu nodd fii. Boobu moom allahu akbar ñaar rek lay doon, waaye am na ci yeneen Seex yi nag boo xam ne allahu akbar ji ñeent lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julli timis ba noppi gis ne asamaan si neexut, ndax mën naa boole timis ak gee? Waaw, boole julli timis ak gee day may nañ ko ci jàkka ci kaw, waaye dañ koy yéene ci njëlbeen ga nag, maanaam ba ñuy julli timis dañ koy yéene, gis ne kat mbedd yi taana te bu guddee dana lëndëm, wala xiin na xiin goo xam ne yaakaar nañ ne balaa guddi mu taw, yu mel noonu moo koy waral. Su boobaa nag dañuy nodd waxtu ñu baaxoo nodd timis, toog tuuti door a julli timis. Fu ñu sëlmalee timis nag daal di noonu nodd gu woyof, nodd goo xam ne kenn du ko nodd ci rajo yi, daal di julli gee sëlmal. Waaye buñ julli woon timis ba sëlmal te yéene woo ko, doo ko mën a boole, ndax boole da caa sart, daa bokk ci sart yi ci mazhab bi. Bi ngay julli julli gu njëkk ci nga koy yéene waale. Wallahu taala alam. Mi laaj nee na Ñaar ñu doon dencante ba am doom ju jigéen. Nee na biñ demee nag ba doom ja mata dal jàng, baayam jël ko yóbbu ko daara internat ci lu dul yaayam di ko yëg. Muy laaj ndax loolu sañ na ko wala déet. Waaw, baay day mooy kilifa ak doom, moo xam doom ju góor la, moo xam doom jigéen la, moo ko war a dundal, moo ko war a faj bu woppee, moo ko war a woddu. Yor gi nag ci loxo yaay la nekk, yaay ko war a yor moom. Waaye su waree dem jàngi nag, baay war a wut fu muy jànge. Saa bu ko tànnalee ab jàngukaay baax it nag, jaay ja loolu amul lu mu cee wax. Sañoon naa wax daal bu ko yóbboo ci foo xam ne daane dafay jànge, waaye dem na ba gis ne foofa baaxut ci xale bi, wóorut wala daal ab yar bu baax amu fa, lu mel ne moom boobaa sañ naa wax ndax am na ci àq moom itam. Waaye bu fekkee ne baay bi jël na ko yóbbu ko foo xam ne njàng maag yar bañ ci soxla mën na fa am moom, la war yaay ji mooy mu jàppale ko ci, waaye mu xam ne faaw fii lay doon du ci sart. Donte nag rafet na ñaar ñu seq doom moom luñ ci def ñu yëgoo ko, yóbbu ko daara yëgal ko ne ko maa ngi ko yóbbu daara wàññiwu dara. Waaye nag àqi baay la moom, moo war a jàngal doomam, moo ko war a yar. Wallahu taala alam. Nee na luy àtteb nit ki jël ay photoom di ko taf ci ab néegam. Waaw, photo de bu fekkee ne photographie yi la rek nga xam ne amul takk ndeer moom te jubluwuñ ci jaamu ko, xam ne xëy na ki da koy rafetal rek wala ngir di ko fàttali ko, su wala borom xam-xam daganal nañ ko. Li ñu bañ daal mooy loo xam ne mu jassam la, nga xam dafa am jëmm, lu ñu yett la, moo xam dañ ko tabax wala dañ ko yett ci aw dénk wala yu mel noonu, nga xam ne lu am ruu la ba noppi am lu mel noonu, dañ koy tere. Loolu daganut ab jullit di ko def moom, di ko taf wala mu di ko teg fenn ci néegam wala mu di ko am sax nag. Waaye bu dee photographie yi nga xam ne moom day mel ne ker gi lañ téye ci barab rek, takkandeer ba lañ téye ci barab, loolu moom bu ci jubluwut ak jaamu di ko màggal ak yooyu nga xam ne xëy na rafetal la ci jublu rek ak fàttaliku, su boobaa dara nekku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj guddi gàmm gi ñu bëgg ñu di ko dundal mooy gan. Loolu mooy fukkeelu guddi ak ñaar, fukkeelu guddi ak ñaar. Kon mooy talaata bu jant bi sooyee, nga xam ne guddik àllarba gi tàmbali na. Guddik àllarba googu mooy fukkeelu guddi ak ñaar, ñu fanaane ko xëy yendoo ko muy fukkeelu bëccëg ak ñaar. Bu àllarba jant bi sooyee nag mu jeex. Kon guddi gi ñu bëgg ñu di ko màggal mooy fukkeelu guddi ak ñaar. Kon talaata bu jant bi xasee so ci la mawli tàmbali ba fajar. Wallahu taala alam. Ñi laaj nee na koo xam ne julli yëpp yëpp da koy yelu, nee na daal julli yëpp da koy yelu, muy laaj àtteb loolu. Waaw, bu dee jigéen de moom liñ ko sant mën na yelu julli yëpp. Bu dee nit koo xam ne it daa mënta wax ca kaw it mën na jullee na mane. Amaa koo xam ne mën naa wax ca kaw mën a wax nànk moom, julli yi ñu santaane ñu béral ko da ko war a béral moom. Léegi nag béral it ñu bàyyi xel ne am na béral bu suufe ak béral bu kawe. Béral bu kawe amul fu mu yem, waaye bu suufe bi mooy loo xam ne yaa ngi koy dégg yow mi wax ak ku ne ci sa wet. Léeg-léeg nga jàpp ne nit ki béralut, fekk ma ngay béral, daa suufe rek. Naka noonu yelu it am na yelu bu kawe. Yelu bu kawe mooy loo xam ne yow yaa ngi koy dégg mbaa ki ne ci sa wet, nga xam ne kon béral bi gën a suufe ak yelu bi gën a kawe ñoo xaw a tolloo. Yooyu it nit mën na koo def, nga jàpp ne daa wuuteeg liñ ko sant, fekk ma ngi koy def. Waaye bu leeree ne moom du li muy jàng bu ku ne ci wetam doo ko dégg, moom ci boppam déggul li muy jàng, kooku kon béralut day yelu. Su boobaa nag sujjóot dana ci war, ndax bàyyi béral wàññi julli la. Waaw, wallahu taala alam. Laaj nee na am na tàggat yaram yoo xam ne boo koy def, booy tàmbali da ngay rukkoo mel ne kuy rukkoo ngir nuyoo, muy laaj atteb loolu. Waaw, ci lislaam de nuyoo wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, loolu nuyoo boobu nga xam ne ñaanal jàmm la, ñaanal yërmaane, ñaanal barke la. Kon nuyoo la waaye ak ñaan la àndalaale. Loolu mooy li ñu taamu, mu gën it ab jullit war koy def. Boo amee nag xeeti nuyoo yoo xam ne aada la ci ay barab ñu ko fay def te wuute wuute ak sharia li lislaam, dama lislaam terewu ko, nga xam ne du luñ ci jublu jaamu. Fekkee yi nga xam ne nag rukkoo niñ ko baaxoo defee nii ak sujjóot niñ ko baaxoo defee nii moom, teg sa jë ci suuf wala rukkoo sëgg ba sa ginnaaw maase, loolu moom ci jaamu Yàlla la bokk, loolu des ko defal mbindeef. Amma bu dee sëgg gu yem nag, am na ci waroom xam-xam yi jàpp ne buñ ci jubluwut màggal, xëy na aada ju ñu baaxoo def rek foofa la, nga def ko ngir loolu, su boobaa mën nañ ko nangu. Waaye li gënoon nag mooy di nuyoo ni lislaam santaane ñu nuyoo rek. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Julli sol yére yoo xam ne dafa am ay nataal, luy atteem? Waaw, yére yi ñu sol di julli lañ cey sart na doon yére yu laab te na muur lim war a muur ci awra. Bu ci dajee rek bu jullee julli gi baax incha allah. Amaa nag ay nataal ak yooyu moom li ñuy xool mooy nataal yi lan la. Bu dee loo xam ne dañ ci roy ñu du jullit, ab jullit du col col goo xam ne day roy koo xam ne du jullit, loolu dañ koy tere. Dañu bëgg ab jullit na sol yére yu jot, bañ a yére yu jot, maanaam bu mu xat, bu mu dang, bu mu gàtt, bu mu nuru colu yéefar. Loolu te na laab. Loolu bu xasee am rek yére bi baax na. Bu ko defee nag di see fekkee ay nataal la, dañ cey nataal lu ñuy màggale loo xam ne wari su ko màggal, wala jox xiima loo xam ne mut xiima, loolu jaaduwut. Waaye nag bu fekkee ne sart yi ñu waxoon ci yére yi ñuy jullee daje na ci rek, moom bu jullee julli gi baax na incha allahu taala. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ku ñëwoon di julli si àjjuma fekk imaam rawe ko benn rakka, bu imaam sëlmale rakka bi muy fay nu mu koy jànge? Waaw, ni ko ilimaan jàngale koy jànge mooy da ciy jàng faate ak saar te beral ko sëlmal muy àjjuma. Bu fekkoon nag dañ ko rawee lu man ñaar rakka nag, nga xam ne rakka mu mujj bi imaam rukkoo na ba siggi, moom bu imaam sëlmalee julli ñeenti rakka lay julli yoo xam ne da ko yelu, ndax boobaa tisbaar lay julli. Waaye bu fekk am na benn rakka bu mat moom mu ànd ak ilimaan benn rakka bu mat sëkk, kon bu ilimaan sëlmalee rakka bi imaam julli woon lay fay. Ilimaan nag da cee jàngoon faatiha ak saar te beral ko, kon noonu la koy defee. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na dafa jàpp yor ab jukkeem di jàng alquran, bi mu jàngee ba ci digg bi nag am jàppam toj, muy laaj ndax mën naa àggale njàng mi wala daa war dem jàppiwaat. Waaw, bu fekkee du dongo buy jàng, du ab sëriñ daara di, daa war a teg jukki bi dem laab, dem jàppiwaat door a ñëw àggale. Kiñ may mu laal ab jukki wala mu laal ab kaamil te laabut mooy ku dongo buy jàng wala ab jàngalekat. Waaye ku dul moom saa bu am bu yoree dara ci alxuraan fu mu jàppam tojee da ko war a teg jàppiwaat. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na koo xam ne baayam dafa faatu bàyyiloon ko 30 million, nee na gone la nag, ñu jël alal ja dénk ko nijaayam. Xëy na nijaay di ci liggéey ba gone gi màggee mu doon xaalis bu baree bari, waaye nijaay ji nag jël 30 millions rek jox gone ga. Ñu laaj nag la des ci xaalis ba nu mu war a demee. Waaw, lu mel noonu di la gënoon bañ koy def, moom nijaay ji mu jël alal ji daf ko def ci li ñuy wax mudaaraba, nga xam ne day jël alal ji di ci liggéey, di séddoo bénéfice ak borom alal ji, muy xale bi ko moom. Su ko defee saa bu ñu liggéey ba rek la jot, bu ñu réglé moom mën naa jël bénéfice am, li bénéfice su xale bi ñu yokkal ko ci capital am. Su boobaa moom dana ci am, xale bi di ci am. Alal ji di dem dox bu waxtu asaka jotee ñu mën a génne asaka, ndax dañuy tere denc alali jirim noonu, ndax buñ ko dencee lu yàgg at mu jot asaka war ci, mën naa dem ba néew fekk bëggoon ak yi màgg. Moo tax ñu bëgg ñu ci liggéey wala wokk denc ko denc foo xam daal lu mel noonu du ci am. Léegi nag anamu liggéey yooyu xam nañ ko ci lislaam, nga xam ne da ngay jël capital jox nit mu dem di liggéey, ngeen di séddoo bénéfice. Loolu mooy li ci jaadu woon. Amaa nag bu fekkee dafa jël alal ci lu dul ndigal, nga xam ne moom moo ko jël di ci yaxantu ci lu benn ndigal, su boobaa nag bu pertement amee day fay, ndax moom defu ko ci ndigal. Waaye bu ci amee bénéfice nag mooy moom bénéfice ba, donte am na bàkkaar nag ci jël alal jàmbur di ci yaxantu te di ci lijjanti te boroom àndu ci wala yëgu ko, loolu moom bàkkaar am na ko ci. Waaye nag bu ci amee bénéfice moo koy moom. Waaye li jaadu woon mooy mu nekk mu daara ba nga xam ne bu Yàlla dogaloon pertement am dañuy bokk perte, bénéfice amee ñu bokk bénéfice bi. Loolu mooy li jaadu woon ci alal yu mel noonu. Wallahu taala alam. Laaj nee na luy àtte bënn nopp ngir takk ci ab jaaro jublu ca taaru. Waaw, loolu de li boroom xam-xam yi daganal ci la bokk, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk na ko fi ñu di ko def te terewu ko. Jigéen ñi dañ daan baaxoo takk ay jaaro di bënn seen nopp yi def ay jaaro, kon loolu dagan na ci lislaam. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na moom daf doon julli tisbaar, waaye ne bu ndikkee nag dafa yéene julli ñaar rakka door jël tisbaar, waaye ci biir nag mu yëg ne moom li xamoon na, mu ne ndax day wéy def ko muy tisbaar wala nu muy def. Waaw, ginnaaw lim yéene woon mooy ñaar rakkay naafila, moom mënta soppaliku doon farata, kon ñaar rakkay naafila yooyu la koy def. Njuumte la nag mooy liqaam bi fi liqaam gi njuumte la, waaye du waral dara ginnaaw lu jiitu julli gi la, moom du yàqu julli gi te du waral sujjóot. Waaye nag Ginnaaw lam yéene la moom naafila la yéene, daa yéene naafila ba noppi liqaam, liqaam boobu moo ci jarul, waaye du ci yàq dara nag. Ginnaaw njuumte la, wàññi dara, na julli ñaar rakka sërmal door a jóg nag yéene julli tisbaar. Wallahu taala alam. Laaj nee na koo xam ne day julli moom, waaye dafa dëkk ak ñoo xam ne duñ julli, te mu dégg ñu ne bokk ak ñooñu di lekk gënut, te moom nee na yilifu leen bu mën leen tere, kooku luy atteem? Waaw, koo xam ne day julli war na ko te amul benn ngànt ba noppi bañ a julli, bu gëmee ne julli war na moom, kooku mooy ki nga xam ne ab jullit la, waaye nag lislaam day santaane ñu waar ko, su lànkee bañ a julli ñu rey ko. Bu dee koo xam nag daa weddi julli moom, kooku ab yéefar la. Waaye ci lislaam nag ñu mel noonu dañuy bëgg sax tongu leen. Koo xam ne moom amul benn ngànt ci bàyyi julli gi, tongu ko ngir mu nekk ab jàjj, bu ko ñëpp defee rek mu xam ne lii moo tax nit ñi bàyyi ko, dina mën dellusiwaat. Loolu nag bokk na ci tongu ko, bañ a bokk moom lekk. Lu dul nag ne lor la, da ngeen a bokk ne foo xam ne yéen a fa yem, kenn ci yéen mënta tere morom ja, te ku ci lekkul loru. Su boobaa ñàkk pexe moo tax muy bokk ak ñoom, loolu ngant la ci moom, moom mu bokk ak ñoom. Waaye bu amee pexem nag meneen moo xam ne te yaakaar it ne xëy na ga tongu leen ko mën naa tax ñu soppiku ba tënku ci ndigal, su boobaa aw yiw la, ndax woo leen ci mbaax la, loolu lu am njëriñ lay doon. Wallahu taala alam.